Jërëjëf mbokk yi ànd ak ñun seen site bi di Thiès Info, di leen nuyu bu baax a baax ren, amati rek mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun sax nag rek seen émission bi di décryptage politique sur Thiès Info, ànd koog suñu ay confrères ak consoeurs Moussa Fall ak Astou, fas yéene waxtaanee ponk yi nga xamante ne déet ñoom ñoo gën a fës ci bis bi te ñeel réew mi. Astou, nuyu naa la bu baax a baax.
Aïcha, maa ngi lay fay bu baax a baax, di nuyu Moussa mi ñu bokkal plateau bi, di nuyu am internet fidèle Thiès Info yi ñuy bàyyi xel saa su ne rek di ànd ak ñun an.
Xam nga fan yi dañ koy neexal, xam nga nag ak ni réew mi mel moo tax faaw ñu neexal ko ah.
Honneur aux femmes.
Moussa, maa ngi lay ziar bu baax.
Yi maa ngi lay ziar bu baax aan, di nuyu Astou, di nuyu Debba ak mbokk internet yi ñuy suivre.
Voilà, comme ni ñu ko defee sax rek, Moussa itam fas yéene waxtaanee tey nag, xam naa ne moom politique lañ koy dooree, daañu itam nag ñëw ci yeneen fee yu nga xamante ni mi ngi fi. Astou, gis nañu itam nag daanaka rek ci week-end bi, vendredi, samedi, dimanche, lundi, Sénégal amul président, amul premier ministre, Moussa.
Mu doon lu doy waar te yaakaar naa ni su ma dégloo waxu premier ministre, mosoon naa force moom mu ni ab réew baaxoowul président bi absenté, premier ministre bi absenté. Te en ce moment moo ñu dal, te yaakaar naa ni kàddoom yooyu moo ko fekk si waat mooy suñu actualité en ce moment. Mën nañoo wax nag pour ñi xamul ni Sénégal fi ne nii dafa ŋàppaaral.
Dafa
ŋàppaaral. Kilifa yi anañu?
Maanaam comme kër gu amul borom kër daal.
Kër gu amul kilifa, ana kilifa yi? Ki Diomaye muy le président de la République dem na, mais ki topp si Diomaye aussi dem na. Diomaye mën nañ ni dafa dem ngir intérêt réew mi. Ousmane Sonko, les dits diffèrent, ku si nekk ak nu ngi koy interpréter. Waly Diouf Bodiang dégg naa ko mu wax, Tahirou Sarr, ku ci nekk dégg naa la nga wax, waaye ñenn ñi nee nañ dafa aji ji Màkka. Ki nga xam ne moom mooy El Malick Ndiaye, directeur bu président Assemblée nationale, moom li mu wax moom mooy Ousmane Sonko dafa dem wuti ji ay koppor. Na fexe ba buy ñëw na indaale koppor yooyu. Loolu moom, en tout cas sénégalais yi moom loolu la ñu xaar quoi, booy ñëw na nga indaale koppor yi nga jëli ji woon.
Ay milliards yu bëri.
Waaw, ndax soxla nañ ko. Ñu ngi ci crise bu metti. Sénégal économiquement mi ngi sous perfusion. Dafa surux ba ci troisième sous-sol bi, léegi mi ngi quatrième sous-sol. Ci lan? 10 weer, 10 mois ñu dénk leen réew. Ablaye Wade bàyyi woon na fi réew, Abdou Diouf bàyyi woon na fi réew, mais ngir Yàlla ak yonent bi, soo leen di dem bàyyi leen fi lu mu bon bon taqandeeru réew, parce que ñun amatuñu yaakaar. Jeunes yi ñu ngi continuer di jël gaal yi. Jën yi ñu ni woon day mujjee ñëw Sénégal parce que dina neex ba jën yi dañuy ñëw lépp saawaan. Marché bi tey la gën a naqari. Ngeen dem bàyyi réew mi, yaakaar naa ni ce n'est pas du lu normal. Man loolu laa ko jàpp.
Voilà, xam naa ouverture la, mais asu itam nag gis nañ itam président de la République dem na accueil bu nga xamante ni daanaka tàmmoowuñ ko woon ci anti système bi, ndax sol ay 17 teeru président. Waaye tamit itam nag li jaaxal ñëpp itam nag moo di moom premier ministre nag tukkeem gis ñu ko fenn ci communiqué, maanaam ci page primature. Te itam sax am na sax ñoo itam nag auparavant dañ ko daan bind ci page présidence de la République, moom Ousmane Sonko, mais loolu tamit amu ci. Tukkib ñaari kilifa yi, noo ko jàngatee?
Bon, en tout cas li ma si mën a jàngat mooy que ni déggoo daal amagul ba tey. Man jàpp naa ne ku ci nekk rek da nga fas sa yoon, nga daal di dem sans pour autant que nga yéegoo ak sa morom. Man loolu laa foog en fait, parce que bu ñu yëgoo woon, amaana du ñu bokk même agenda bu chargé wu à ce point. Ku ci nekk daal di jël Nga daal di dem.
Bàyyi fi réew mi.
Bon, duma ni bàyyi fi réew mi nag, parce que dañuy fàtte ni que président tey jii nii, maara day taali, maara day taali.
Waaw, président.
Bu dara xewoon, kee di El Malick Ndiaye moo koy wut. El Malick mooy deuxième kilifa bi avant Ousmane Sonko, attention.
Mooy ki topp ci Diomaye.
Voilà, moom mooy adjoint. Tey jii bu ñu doon wax vice président, kon El Malick la ñuy wax vice président, parce que bu dara amee moom mooy remplacer président, n'est-ce pas? Kon tey jii du ma ni que ñoom ñaar ñëpp dañu dem wàcc fi réew mi, parce que El Malick mu ngi fi. D'autant plus que aussi tamit nee nañu dañu dem ñu wuti ji ay contrat. Peut-être c'est pour l'intérêt du Sénégal, parce que man Madiambal sax laa gis benn post bu def naan que est-ce que waa ji dawul, naan Ousmane Sonko est-ce que dawul. Ci la ko kii di président Pencum Ndaw ñu doon tonto, moom mooy El Malick, bien sûr.
Ci benn meeting.
Naan que voilà, kii dafa dem wuti ji Koppar.
wuti xaalis.
Genre ay contrat la dem wuti ji ak ay négociations, ay partenaires peut-être ak yu ni mel. Ça veut pas dire nag que Moussa bu demee rek coûte que coûte dafa war a daal di am, parce que nag moom uti lenn moo ci am, am ba ñàkk. Loolu lay demee rek. Ku ci nekk da ngay dem wuti di sabab lu di yaakaar ni que booy dem
Il a dit dina ko indi. Bu soobee Yàlla dina ko indi.
Bu neexee Yàlla, waaw, bu neexee Yàlla la wax, bien sûr, bu neexee Yàlla, mais bu soobee Yàlla tamit mën na koo bañ a indi, n'est-ce pas?
En tout cas c'est une promesse.
Ba tey c'est une promesse, mais dama laa bëgg a wax ni que je sais pas daal, mais est-ce que réellement C'est forcé mu ñëwaat ak li nga xamante ne si mooy mbir yi. Parce que c'est pas aussi facile que ça. Négociation, ku ne xam nga ne que ça prend du temps ak yooyu noonu. Sénégal nag dañoo tàmm, comme par exemple wax nañ lii rek, bu demee ñëw fi mu ne ñu ni ana contrat yam indi wala ana xaalis moom indi wala dara. Alors que peut-être négociation yi mu ngi nekk en cours wala leneen ak leneen, pour ñu comprendre ko noonu. Bu fekkente ni nag kii di El Malick moom moo wax loolu. Kon nañ jàpp ne rek Ousmane Sonko kon loolu la wuti ji, dafa voyager ngir intérêt réew mi jusqu'à preuve du contraire. Ñi naan dafa aji Màkk, ñi naan dafa lii, ñi naan dafa laa, nañu bàyyi it ba gis ko ca Màkka rek, incha Allah rabbi, ñu door a xam ne dafa aji woon wala dafa lii woon. Umra sax laay wax, parce que aj jotagul. Dafa umra jéeg yooyu. Kon nag nañu xaarandi daal ba gis rek. Li ma jaaxal nag mooy lan moo tax kiiwuñu ko. Bu fekkonte ni c'est professionnel, déplacement professionnel la, lu tax siwaluñu ko, defuñu ko Twitter wala ñu def ko ci page bu nga xamante ne si dafay firndeel ni que Ousmane Sonko dafa xëy dem daal di voyage, voyage bi daf ko bett. Est-ce que c'est un imprévu wala bokk mal nécessaire la, il fallait mu dem, bien que xam na ni Diomaye nekku fi, wala dañoo yëgoowul? Man nag ñàkk yëgoo laa ko jàppee.
Mais tey jii itam tamit ci ñàkk yëgoo boobu sax asu ci xam naa ci laa ñëw ak Moussa Madiambal Diagne, nit comme te ni daanaka dañoo jàpp ne c'est un fugitif, dafa daw di yëg loo xamante ni Sénégalais yi fi nekk yëguñu ko. Kan moo informé Madiambal Diagne?
Mi ngi noonu, Madiambal Diagne moom nag moo ñu informé ni ba léegi Ousmane Sonko ci dawam boobu Madiambal di wax, parce que du samay kàddu, kàddu Madiambal Diagne la. Ousmane Sonko ci dawam boobu nee nañu ma ngay wàññi ay bagages am primature. Loolu tamit ci moom lañ ko taataanee. Ousmane Sonko ma ngay rocci ay bagages am di wàññi.
Mais attention, est-ce que les dires de Madiambal Diagne sont fiables?
Mais benn bi de moom gis nañ ko
Est-ce que tey jii lii muy wax nii c'est fiable? Mais dëgg la, mais mën na wax benn wax ba pare daal di jël fukki wax taawi ko ci.
Waaw, mën na nekk mu yokk.
Wujje Politique la rek de.
Mën na nekk mu yokk, waaye en tout cas li wér te wóor mooy Ousmane Sonko, Madiambal Diagne moo ñu yëgal ni daw na dugg jet privé. Dem na bitim réew lam fay wuti. Ñenn ci ay ñoñam ni ñu dafa wuti ji koom koppar. Ñeneen ñi ni ñu dafa dem umra. Te jamono ji ñu toll, yaakaar naa ni fi réew mi toll ci wàllum koom-koom, umra du priorité. Nañu waxante dëgg, Sénégal dafa am lu mu soxla.
Ah déet, mais am na ci droit quand même.
Mais am na ci droit.
Ñaari fan, ñetti fan nga dem defi umra, loolu du dara.
Am na ci droit, mais fi mu ne nii réew mi moo laaju loolu. Dafa laaj ay responsable yu toog toog ak doomu réew mi, régler ay solution, parce que Sénégal dafa nekk ci position boo xam dafa metti instant yi, situation yu doy waar la nekk. Kon nag bu fekkee yow la ñu dénk yow yenn responsabilité yi, mais soit tu gères, soit tu dis mënuma ko, tu résignes.
D'accord, mais tey jii Anne, man jàpp naa ni que ay daw du ci am. Ay daw ak ay dem ak mel ni comme si que Ousmane Sonko tey jii bu wàccoon dañ koy jàpp. Man je pense que ni loolu amu ci.
Waaw, mais
C'est pas un réfugié, c'est pas un hors la loi, attention.
Mais attention.
Mais tey jii, may ma ñëw. Tey jii nii su ci doon am dignité la koy àndal, mu dem démissionner, jël ay bagages am primature, daal dem samp nëndam, nekk chef de l'opposition. Parce que gars yi nangul nañ ko, n'est-ce pas? Loolu lay demee, ñëw démissionner, daal di dem ber fële parti wam, ñii koy topp topp ko, ñii des ak Jomaay daal di des ak Jomaay. C'est la logique des choses. Dàquñu ko, yoon topp ko dara. En tout cas gisaguma ñu mentionné turam ci benn rapport muy xaalis wala leneen ak leneen, gisaguma ko bien sûr, xaw ma nag. Kon tey jii daw pour jëm fan? Daw jëm fan?
Ousmane Sonko bu ko Jomaay dàqee day ñaaw.
Ñaaw bu mel nan?
Bu ko daw Jomaay dàqee day ñaaw. Ousmane Sonko du démissionner. Mais est-ce que du lu ñuy maslaa rek mu jaar ci grande porte bi pour mu rafet?
Pour xëy démissionner dem.
Waaw, jaare fa dem. Pourtant.
Ba tey loolu yëpp mën na nekk, Moussa. Mais man ñaaw bi ngay wax ni gisuma ko. Parce que instant yi man je pense que ñi ànd ak moom sax fi mu toll nii, man li ma gisagum, sondage bi ma gis, mooy que dañu bëgg moom mu bàyyi Jomaay. Parce que nee nañu Jomaay daf koo trahir te ñoom dañoo bëgg mu samp nëndam ci 2029. Te tey jii ni mu ko mën a defee mooy libéré wu ci institution yi ko tënk ci état, daal di dem samp nëndam.
Waaw, loolu nag mooy grande porte bi.
Ah mais na ko def, mais daw moom je pense pas. Daw
Mais daw lañ koy tuddee kat, daw lañ koy tuddee.
Daw moom c'est pas logique.
Responsable man la gaynde boo jàkkaarloog moom xëm sax daw la.
Mais par rapport tey jii ak campagne itam Asu itam nag gis nañ tamit ci ñaari fan tamit ay milliers et des milliers de personnes daal di rocceeku ci page présidence de la République wala page président Diomaye.
Fuite de responsabilité am na.
Loolu tamit est-ce que itam nag du benn maanaam genre benn directive? Ndax tamit dañoo gis ni tax fan yi am na ay groupe WhatsApp yu ñu créé. Depuis loolu ñu ko gis ay.
Kan moo leen jox directive?
De Thiès, de Tëngéej, ah, partout au Sénégal. Maanaam pour faire face président Diomaye tey jii.
Déggoo li ma la wax. Ñoom ñooñu noonu.
Est-ce que du xeex boo xam ne maanaam dañoo am ndigal sans autant nag ñu ne Kii moo ñu jox ndigal?
Mu siiw.
Waaw, ndigal lay doon sax. Parce que ni ñuy retiré woo ci groupe WhatsApp bi, ñun ñëpp xam nañu. Parce que tout simplement dañoo bëgg a néewal doole Ousmane Président de la République.
Diomaye.
Dañoo bëgg a wan président de la République ni ko jibu bi la fal.
Boo ko watee, sa follee ko day yomb. Mais follee ko ak falu moom mi ngi si loxo Yàlla. Ousmane Sonko falul Bassirou Diomaye Faye, Sénégalais yi faluñu Bassirou Diomaye Faye. Yàlla mooy taamu njiit mu.
Mais ci loxoom la ko jaarale.
Waaw, ci loxoom la ko jaarale. Mënoon na ko jaarale ci yeneen loxo. Tey jii, sans Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye da doon doon président de la République. Kenn mënu ci dara parce que Yàlla bindoon na ni day nekk président de la Waaw, Ousmane Sonko bu sañoon mooy falu, li tax jox ko boppam?
Mais Sonko moo ko joxoon quand même.
Bon, man de aan daan naa dégg benn mag mu baax naan que Yàlla boo ko génnee ci nit ñi desul dara. Maanaam boo ko génnee ci nit ñi dootoo ko gisati. Yàlla moo ko fal, dëgg la, mais ci loxol Sénégalais yi la ko jaarale, parce que Sénégalais ñoo dem voté. Te Sénégalais yi nag, mën naa ne que cofeel ga ñu amoon ci Ousmane Sonko, wala boog majorité ba cofeel ga ñu am ci Ousmane Sonko, moo tax Ousmane ne leen voté leen Diomaye, xamuñu Diomaye, ñoom ñu dem votel ko. Kon Moussa, je pense que ni moom Diomaye wala ku ànd ak Diomaye nga ni Sonko falu ko wala Sénégalais falu ko, c'est un peu égoïste quand même. Je dis pas que ni nag war na nangu jamono jii ni ñuy weñ loxoom, parce que lum bon bon falu am na ba pare et c'est le président de tous les Sénégalais. Moom mooy président, dafa am autorité boo xamante ne si nii naam yow yaa ma fal, naam yow yaa ma booleeg nit ñi, danga may bàyyeeg autorité boobu, parce que autorité boobu Yàlla moo ma ko jox nag. Wax fa dëgg neex Yàlla, bi ma faloo ba pare la am autorité boobu, kon nag nañ ma bàyyeeg autorité boobu. Man loolu je suis parfaitement d'accord. La ñu waxante nag, la ñu fa waxante woon ba tey jii ñoom ñu sañ a taxaw ne Diomaye daf leen a trahir te nanguwuñu ko wax, ñoom ñoo ko xam ñoom ñett. Je pense que ni loolu tamit dinañu ko leeral.
Waaw, loolu Lan moo doon pacte bi, lan moo doon contrat bi?
ñu leeral ko pour nit ñi xam. Mais nag Moussa, c'est logique, ah, c'est logique. Je pense que ni fi mu ne nii ku am dégg-dégg wala ku am gis-gis rek di nga xam ni exactement que ni lii li ñu waxante woon am na lu nga xamante ne si wareeku na ca, am na lu nga xamante ne si dugg na ca, te loo xamante ne si waru ca woon a dugg, Moussa.
Kon kay seen kilifa moo leen gën leen groupe WhatsApp yi ñu préparé.
Non, ba tey Loolu yëpp mën na nekk, loolu yëpp mën na nekk.
pour mieux sauter.
En tout cas gisuma communiqué bu ko Ousmane Sonko di waxee.
Non, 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 ñoom seen i mbir ñoom huis clos lañ koy def.
Loolu yëpp mën na ne. Mën na am aussi tamit li ma la wax sànq rek. Nit ñi influencé Diomaye, ñoom ci jëmmam ñu tourné di ko influencé Ousmane Sonko naan ko génnal fii, génnal fii, parce que 2029 dañu bëgg nga samp, te mënul samp te nekk premier ministre, président.
Itam tamit suñu benn naataangoo Cheikh Yérim Seck dafa génn keroog wax lu am solo. Man tamit loolu itam xam naa astu il faut itam ñu remettre ci en question. Mu di kan moo financé caution wu président Diomaye? Ndax depuis loolu wax ji mi ngi am, mais ba tey itam daal tudduñu tur. Ndax président Diomaye itam neen sax à la fin moom moo fipp woon pour être candidat. Ndax Ousmane Sonko avait quand même choisi ku mel ni Habib Sy, ku mel ni Cheikh Tidiane Dièye. Mais à la fin Diomaye moo ñëw kat ne ko duñu nangu koo xamante ni bokkul ci parti bi ñoo nekk un candidat. Est-ce que tey jii kon maanaam wax jooju dafa ñëw dëggal par rapport ak ci sujet bi ñu nekk kat président Diomaye peut-être kon moom moo weñ loxo pour bokk?
Effectivement, parce que ci base bi, Diomaye Faye du woon candidat wu Ousmane Sonko. Loolu ñëpp xam nañ ko. Ñëpp xam nañ ni Ousmane Sonko avait choisi quelqu'un d'autre, mais Bassirou Diomaye Faye la Yàlla dogal ni moom moo de nekk président de la République. Loolu li gën a indi tension loolu ci la. Yow faloo moo yow sa taamu woo ma woon, ma dem ba toog ci nguur gi nga ne ma non, bul fàtte fas ga.
Mais quand même ñu ñëwaat.
Déet, bu ko taamu woon du yegg si fii de.
Ndax li
Da nga naan au début taamu ko woon, mais à la fin taamu woon na ko de.
Mais il est obligé, xam nga loolu moom mooy ñàkk choix.
Waaw, mais ba tey n'empêche ñun waxuñu que daf koo neex mu choisir ko wala neexu ko mu choisir ko wala parloo amu ca woon wala amuloon beneen choix. Loolu c'est logique. Boo dee ba naan man mi leer na ma Ousmane Sonko, xam nga ne tey ji bu kii woon moom mooy gagné élection yi.
Waaw.
Bu bokkoon moom mooy gagné.
Ba tey may wax ak yow nii sax.
Mais moom moo ne que lii duma ko bàyyi mu perte. Am na ñu bari nag nee nañ dafa waroon bàyyi élection yi mu sëgg mu jàll, même bu dee Amadou Ba mooy gagné, après moom mu defarwaat daal di samp boppam. Parce que xam nga lu tax? Anne, sama frère bu ma bokkal ndey ak baay, su ma ko jëlee tey jii ay nguur jox ko ko ne ko yaay sama président, fal ko ba ñëpp xam ko, mën na tourner def ma ko, mën na tourner jam ma paaka ci dox. Waxuma nag Diomaye.
Mais on l'a vu entre Alioune Sall ak Macky Sall, deux frères, dem ba à la fin dañu tuddanteeg yooyu am na ci.
Effectivement, yooyu noonu am na ci politique ci jëmam, c'est un peu sale. Politique moo am ay bagages yoo xamante ne si trahison daf cee yomb daal, trahir la ak nan ci ndox mi la ñuy yemale. Te tey jii nii Diomaye ak Sonko, ku ne woon lii dina ci am tension yi, ñu baree bari weddi ko, parce que dañoo taxawoon fi ñu signé pacte ne loolu du ci mës a am. Mais man nee naa leen bu fekkente ni Diomaye moo nangoon ab pacte ne 6 mois laa fiy def wala un an laa fiy def wala benn mandat rek laa fiy def, signé na lu mu xamul, parce que pouvoir, plus on en a, plus on en veut. Pouvoir xaalis ñooyam.
Tant que yaa ngi koy am, da nga koy bëgg, di ko bëgg, te loo ci am du la doy. Loolu moo waral nit ñi naan milliards yi nit ñi di sàcc, milliards yi nit ñi di sàcc, lu ko nit ñi di doyee, di gas ay teen, di ko dugal ci kër yi, di ci toog. Xaalis loo ci am doo doyal. Boo baadoo laa wala nga xaw a cupide, amoo tuuti ngor rek, yow fi mu ne da ngay fàtte la nga xamante ne si moo la daal di faloon.
Voilà Moussa, mu ngi noonu. Xam naa itam rek ba tey ci itam nag beneen ponk bu xaw a méngoog li mu di des vagues de ralliement ci coalition Diomaye Président. On a vu itam beneen allié bu nga xamante ni yàgg nañ ko gis, Astu, mu di Maître Moussa Diop, l'ancien directeur général de Dakar Dem Dikk. Moom itam démb def na déclaration am ne kat dem na coalition Diomaye Président. Est-ce que nag loolu à la fin du nekk genre kokkali comme ni ñu gisee tey jii ay Waly Diouf Bodiang, ay Ayib Daffé di ci itam nag joxe seen xalaat? Finalement bu ñu gisee tey jii kat sa yow sa noonu démb ñëw ànd ak yow tey jii nag ngir xeex, maanaam lu ñu naan que tey jii kat l'ennemi de mon ami est mon ennemi, l'ami de mon ennemi est mon ennemi. Mais loolu tey jii.
Waaw, mais ralliement boobu bu mu leen bett. Ñoom, il fallait commencer par Mimi Touré, Aminata Touré. Pourquoi ñu accepté ko?
Déet, mais Mimi yàgg nañ ko accepté.
Mais bañ koy accepté, dañu amoon ci moom yaakaar.
Ndax Mimi au moins on a vu que Cheikh Bara Ndiaye sax, maanaam Astu, défendre na Mimi Touré. Balaa yii di am, toog na naan Mimi Touré du benn rapport bu nga xamante ni moom moo ko épinglé. Kon donc souvent kon intérêt politique, Astu, est-ce que itam du da ci daal di fës loolu moo
Mais loolu la sax, intérêt politique la ñu gisoon ci Mimi Touré. Parce que tey jii nii bu ñu demee bay wax Pastef ba tey jii ñu coalition Diomaye ba ñu naan président, c'est grâce à elle. Ne woon naa leen jigéen la, waaye taxawaayu góor yàlla la taxaw. Bu dee wàllum politique moo leen mën foofu. Gis nga, dinaa la wax benn affaire tey, ngeen suivre bu baax. Gis nga, parti au pouvoir ñi nekk nii nii président dañoo cuune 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 ba sénégalais yépp ñu ngi koy yëg. Sénégalais yépp xam nañ ni ñii ils sont incapables, ndax bi ñu yéegee, tout ce qui est promesse dafa jàll, dafa mujjul sotti. Ils nous ont vendu un projet, un projet qui n'a jamais existé. Ils nous ont vendu de la poussière. Li ñu jaay amul lenn lu ci concret. Li ci gën a graaw mooy bi ñu demee ba jaaxle, ñu ni dañuy génnee un livre, un projet. Qu'est-ce que c'est que ce projet là? Projet bi mooy lan? PSE bu ñu jël plagier ko. Oui, 20 pages yoo xam ne 10 pages yëpp ay illustration la, ay dessin la. Loolu la ñu jaay sénégalais yi.
Ay guy.
Bi ñuy woo Mimi Touré, Mimi Touré ci boppam xamoon na ni ñii ay cuune lañu, ku leen jàppalewul dinañu yor réew mi ba si yàgg mu am ay jafe-jafe yu gën a garaaw.
Mais intérêt moo ci nekk.
Waaw, léegi nag bu ñu gisee nag Mimi Touré di woo ay ñoñam, bu mu leen bett, daa war a wooyu sax waa APR ñu ñëw rallier wu ci biir Diomaye président, parce que jamono moo koy laaj. Politique bu demee ba foofu amatul segg.
Ah, mais Asu, lii tapas de xam ne.
Bon, en tout cas daal Diomaye waroon naa bañ loolu. Waroon naa bañ ñu naan voilà APR, parce que aan politique li ma lay wax, salte na, salte na de, mais bul nangu ndox toll la ci baat mukk. Parce que nit da ngay jiital sa ngor, nit da ngay jiital sa dignité.
Xalaat démb.
Doomu aadama dafa am loo xamante ne si yaan bu deñee ci yow nekkatoo nit, yow ak bàyyi may yéen a yam, n'est-ce pas? Muy xel mu sell ak xalaat bu rafet nga di ko def, n'est-ce pas? En tout cas nag politique li ñu ci wax rek moo ci am nag, muy que état moom amul ay xarit, intérêt la am. Loolu moom à chaque fois ñu ngi koy dégg ñu koy wax. Mimi Touré mii ngay wax tey jii nii, gis naa Fadilou Keita di ko lancer ay pic yoo xamante ne si te yooyee jamono ñoom ñaar ñoo àndoon di ci combat.
Ah, wallaay, ñu woowee ko yaay yëpp.
Moo tax ma gis benn partisan Mimi Touré ne ko ba la mu doon luubal ba muy luubal, yéen a ngi àndoon te yéen a ngi woon nag pat new ak ne pat ak moom. Kon tey ji du ngeen xaar ba ñu ni féewaloo am na, ku ne di bëgg a sullil say mbir, mais noonu la ñoom politique noonu la ñuy àndee.
Loolu moo dal Cheikh Bara Ndiaye sax.
Dama lay xamal, nga xamal ma, ñu xamalante dara, ku ne di ko denc, parce que ñooy ànd, parce que suñu intérêt ñoo bokk yoon. Mais buñ dee ba bëgg a séparer, ku ci nekk da ngay bëgg a jël sa nit nga sous-estimer ko, nga wàcce estime am ci li nga xamante ne si mooy doomu aadama yi ba dootul jar dara. Loolu mooy indi yàqante bi nga xamante ne si aan ñu ngi koy def saa su ne. En tout cas Diomaye nee na lu bon du ko jël di ko teg Ousmane Sonko, te xam na ni Ousmane Sonko du jël lu bon di ko teg. Espero et nañu xool la suite des événements rek.
Loolu nag métaphore la. Diomaye su ne Ousmane Sonko du ma teg lu ma naqari, man du ma ko teg lu ko naqari. Ça veut dire que je sais que Ousmane Sonko du ma coup d'état. Waaye tamit man du ma ko tëj prison malgré toutes les informations que je détiens.
Waaw, dafa bari information.
Mais loolu la. Gis nga Senghor ak Mamadou Dia, bu fekkoon tey jii foofu la Ousmane Sonko yamoon.
Mais yan information? Yan information la, Moussa?
Mais les informations qu'il a retenues de Madiambal Diagne, Madiambal Diagne yenn dossier la jox général bi.
Mais est-ce que itam loolu dëgg la?
Mais loolu am na. Pourquoi Diomaye se méfie de Ousmane Sonko? Pourquoi ils ont un
Mais est-ce qu'il y a méfiance?
Mais nii.
conflit interne? Ba nii nii may wax ak yow.
Est-ce qu'il y a méfiance?
Mais itam bu ñëwee tamit ñu ne par exemple Parce que bu ñu ñu ne par exemple conseil des ministres am na, président Diomaye, Ousmane Sonko toog nañ, xam nga rek, ci cadre bu neex, tooñante, xam nga rek, ànd Diomaye dem kër Sonko.
Non, l'avenir nous en dira plus.
Affaire noonu. Mais est-ce que maanaam kon réellement kon li ñuy wax naan problème tamit, est-ce que maanaam mën nañ jàpp ne mën na àgg foofu?
Xam nga, loolu relation la.
Xam nga tey jii nii mën nga séq ak moom coloré, mu jël sa alal, nga waroon ko porter plainte, nga ne non, pourtant maag sama maag yaayam ay coloré lañu woon, wala maag samay maam ak ay maamam ay coloré, parce que Afrique ñun Sénégal surtout dañoo am lu ñuy sóor. Mais tey jii bu fekkoon laa wax diggante Senghor ak Mamadou Dia, seen relation fi mu yemoon foofu la Diomaye ak Sonko yam, kon heure bi Ousmane Sonko ñu ngi koy seeti biir prison, parce que y en a suffisamment d'informations yu mën a tëj keneen ku dul moom. Et ça vient d'un grand journaliste, Avenir Communication.
Te amul démenti bu ci am tamit.
Kenn weddi ko, ku ko weddi na génn wax. Ousmane Sonko bu fekkee moom amul ay relation ak ñi Madiambal di wax, na génn démentir ko.
En tout cas, moi je
Conseil des ministres dem na ba déggoo Bassirou Diomaye Faye, il n'a confiance en personne. Conseil des ministres, ils ont fouillé les ministres. Madiambal l'a dit. Si c'est pas vrai, ils n'ont qu'à sortir pour le dire. Un seul ministre na génn ni c'est pas vrai, on nous a pas fouillé.
Fouillé, c'est-à-dire?
Mais pour xool qu'est-ce que tu as amené, tout li leen fouillé, fouillé.
Pour xool micro yi.
Xool lépp.
Ñuy xool ba xam amul.
Mais fouillé, c'est Madiambal qui l'a dit. Si c'est pas vrai, ils n'ont qu'à démentir.
En tout Madiambal jamono
Méfiance boobu bu amee au sein de l'État, qu'est-ce qui va arriver?
Madiambal, c'est un hors la loi bu ñu.
En tout cas, ce qu'il dit daal,
C'est un
Dafa daw.
bu fekkee du dëgg, nañ ko génn démentir.
Dafa daw.
Mais kii informe Madiambal Diagne as man tamit as loolu ba tey jaaxal na ma ndax Là où il est et toujours il sait ce qui se passe au Sénégal.
Moom laa lay wax nii.
Man loolu itam xaw na ma jaaxal.
Effectivement, Madiambal mu ngi wax ci ay armement, Madiambal mu ngi wax ci lii, Madiambal mu ngi wax ci lële. En fait, je pense que ni moom nee na c'est des informations yoo xam daf koo détenir woon, mais ñemew ko woon a wax Sénégal parce que xam nañ dañuy tëj gémmiñam wala dañu koy jël si.
Dañ koy tëj sax
Moo tax mu dem ba fële am liberté am, nekk di wax loo xamante ni si mën naa tasum réew. En tout cas, moom Madiambal, bu fekkente ni lii muy wax ni du ay parole en l'air aussi tamit, jarul ñuy génn di ko démentir. Na génne ay preuve mu teg ko ci table bi. Sénégalais, nous ne sommes pas fous, dofuñu. Bu ñu gisee logique, bu ñu gisee ay preuve, dinañu ko xam. Kañu war a méfier wu, danañ ca méfier wu ci moom. Kañu war a votel, danañ la votel, parce que yow mii la ñu daal di xam ne yaa nekk ci dëgg, n'est-ce pas? Wax dafay ànd ak preuve, mais man tant que génne woo preuve dóor ko ci table bi, nga ni yow vous êtes un grand journaliste, vous êtes un grand orateur, dugg na fii, génn na fii, ah bi wax ji amee da nga daw. Non, man sincèrement, sa crédibilité dafay xaw a des ci man. Je dis pas que ni nag li mu wax du dëgg, parce que xaw ma fi muy jëlee ay sources d'information aussi, mën na ko daal di garder parce que c'est un journaliste, am na droit taire ses sources. Mais attention, na génnee ay preuves, quelconque preuve bu ndaw rek na ko génne. Tey jii Moussa, dëgg la li ngay wax nii, nit ñi mën nañ ci bokk, man ak yow ñu comme par exemple ñu yam si, mënuñu koo démentir, mënuñu koo prouver, c'est juste ça. Loolu moo tax ñu noppi. Mais loo mënta démentir, mënoo koo prouver, mënoo cee génn di ci wax loo xamante ni si xamoo ko, n'est-ce pas? Léegi moom li muy wax, c'est sûr et certain pour lui, kon na ko génnee mu prouver ko. Sénégalais ku ne xam fa nga féete, ku ne xam fa dëgg gi féete. Jàmm ne ñooy.
Assou, les preuves sont avec le président. Les preuves yi Madiambal li muy wax, li koy soutenir mi ngi ak président.
En tout cas, président doxew ko waxew.
Waaw, en tout cas.
Doy na waar en tout cas. Xam naa ne daal léegi dernier point itam moo di
Parce que Madiambal Diagne, il a forgé moom, il a trimé, moom dafa jaar fu metti ba créer réputation ba ñu naan un grand journaliste. Madiambal Diagne dina wax wax joo xam ne benn ministre mën na koo génn contredire ko, yàq réputation.
Non mais Moussa, désolé, mais Madiambal amul réputation bu baax.
Ah, déet.
Mais am na réputation, mais bien sûr.
Vraiment désolé. Non, non, il a pas une bonne réputation.
Bien sûr. Il a toujours donné de bonnes informations.
Parce que journaliste- Non, attends, journaliste Moussa, journaliste, éthique, déontologie dafa am. Journaliste da ngay neutre déjà. Journaliste doo far, journaliste doo ne man Pastef laa bokk, doo ne man APR laa bokk. Man su ma la reconnaître ne journaliste président diw nga rek, non, man ça y est, damay duteeti ci journaliste yow ki nga doon.
Non,
Mais journaliste li ñu ci gën a soxla mooy honnêteté intellectuelle.
Attention.
Bañ a nax sa askan.
Non, mais loolu mënoo koo ànde ak honnêteté, sincèrement.
Mais il est très
Mënoo ni Ousmane Sonko laa àndal.
Est-ce que instant
Mënoo ni, attends, attends, mënoo ni Ousmane Sonko laa àndal xëy di yàq Macky Sall, ñu ni yow mi da nga crédible. Mënoo ni Macky Sall nga àndal xëy di yàq Ousmane Sonko. En tout cas, c'est ma vision. Mënoo ànd ak Macky Sall nga xëy di yàq Ousmane Sonko, ñu war koo gëm quand même.
Mais est-ce que tey jii itam vous parlez Bon, de la presse tey jii itam nag ci point bii nii.
Ana crédibilité dans tout ça? Ku jàng presse dëgg laay waxal.
Nag lu am solo, on a vu am na ay sites en ligne yu fi nekk. Bu ñu xëyee, li neex Ousmane Sonko képp la ñuy wax.
Bien sûr. Loolu du yoon.
Presque la majorité.
Loolu du yoon.
De la même manière itam tamit am na tey jii kat ñoom lu neex maanaam président Macky Sall.
Du yoon.
Neex mu Diomaye.
Parloo moo ci warul am.
Loolu au moins instant bi tam surtout maanaam mooy période bi on a vu des journalistes yoo xam ne maanaam dañoo jël position nekkat ñun carrément Ousmane Sonko li nga ko def neexuñu. Kon donc nous allons le défendre. Bu àggee foofu tey jii kon en tant que journaliste kon lan moo nar a nekk suñu taxawaay pour itam ba dañoo tëj?
En tout cas, man li ma gëm mooy aan Tey jii Ousmane Sonko ne ci dëgg nga wax ko, suba Diomaye ne ci dëgg nga wax ko. Man toog naa fii ma ne leen bu leen weñ loxo Diomaye, parce que c'est le président, dafa am autorité. Bien que kële moo ko jël mu présenté ko Sénégalais, bien que moo ko conduire jusqu'au siège, dafa am autorité boo xamante ne si te moom Ousmane Sonko moo fi toogoon ne bu leen weñ loxo président. Guy Marius Sagna moo fi toogoon di dal Diomaye, mu ne leen institution kenn du weñ loxoom.
Te moom weñ na loxo président moom Ousmane Sonko.
Waru koo def. Bi mu fi génnee taxaw ci discours bi daal ne waaw ay kii Aïda Mbodj, Aïda lii xaw ma la, ndax dama ne ko warul wax loolu. Décision bi, bien que moom moo ko waroon jël sax, mais am na benn sutura wala benn autorité boo xamante ne si moom warul taxaw mel ni comme si Bassirou Diomaye Diakhar Faye amu fi autorité, alors que c'est le président.
Kon gëm nga ni kon ñoom ñaar ñoom ñaar ñuy diisoo.
Diomaye Mais loolu laa man Sànq bi ma toogee fi nee naa la seen voyage bi seen déggoo man la bi ñu toogee seen voyage bi diisoo amu ci.
Duñu diisoo. Bravo moom seen diggante. Effectivement, déggoowuñu.
Man kay bi ma toogee wax naa ko.
Déggoowuñu.
Man je mesure mes paroles, je pèse mes mots. Bi ma toogee fi wax naa leen ko, man ñoom ñaar laa si yemale ak président Macky Sall ak Idrissa Seck, man ñoom ñëpp laa yemale. Man dama dem ba dama apolitique, parce que ñu baree bari dinañu apolitique. Xam nga lu tax? Da ngay dem ba politique gu Sénégal, da ngay dem benn instant sax yow dootoo ko sax gëm, parce que li ngay gis à chaque fois doo ko xam, n'est-ce pas? Moo tax ma ni leen trahison amoon na fi diggante Idrissa Seck, diggante Macky Sall. Idri loolu yàqaloon na ko lu bari. Diomaye bu wootuwul tamit lii dina ko yàqal lu bari bari, soit mu nekk le président le plus détesté wala mu nekk président boo xamante ne si du am deuxième mandat. Parce que attention, dafa toog ci garab gi nga xamante ne si tey ji moo ko fal, mu di gor branché. Te ba ñu defee sondage gis nañ ni que Pastef yi majorité bi ñëlee la ñu àndal, ay nooni Ousmane Sonko wala nooni Pastef ñoom tey ji ñoo ñëw ànd ak moom. Te nag say nooni démb bu ñu nangoo seeni pexe moo jubul. Na def très attention, mu xool yoon bi muy aw. Man nag je lui souhaite tout le bien du monde. Ah, su ma sañoon dafay dañ koy bàyyi mu def deuxième mandat, mu prouver. Bu ko defee Ousmane Sonko buy pare buy jël mu door jël. Man loolu laa d'accord. Waruñu ko def de benn mandat rek muy weñ loxoom comme ça, mais nag nañu déggoo ci li ñuy def.
Voilà.
Moo tax gis nga bu fekkee Pastef moo leen doole ak Ousmane Sonko, Mimi Touré moom na dooleel président, na wàcc dem jëli ji APR, dem jëli ji PDS, PS. Ñëw boole leen si biir parti bi.
En tout cas c'est très dangereux.
Mais xanaa du intérêt Sénégal.
Voilà. Xam naa
Loolu kay à la fin seeni intérêt lay doon.
Mooy nañu ko def intérêt Sénégal.
Bon, xam naa li ñu amoon ay waxtu ci mbirum politique, xam naa jeex na itam. Bu subaa incha Allah, ndax lii moom yaakaar naa continuité la, chaque jour dina am tamit ay ponk yu bees yu nga xamante ni def ci leer. Astu, fan yi ñu weesu, maanaam suñu émission mujj andoon na fi benn ponk bu am solo, mu di soxna suñu naan Nogay Thiam daal di faatu woon ci néegam. Ñun itam ñu am luñ ci joxe woon, mais on a vu que itam nag borom këram wax na ay mbir yu maanaam xaw a xóot, leeral la nga xamante ni moom moo xew. Bi nga gisee li mu wax, na nga jàngate mbir?
Borom këram, man dama déglu nii rek dem, dama déglu nii rek dem, parce que xoola, j'avais même pas envie Ma di ko déglu.
Déglu nii rek dem. Jigéen
Déglu naa goroom bu góor, muy papa ci ku góor ki, di ndijaay, oncle maternel ci ku jigéen ki faatu. Déglu naa wujju goroom bi, wujju belle-mère bi, déglu naa ko, déglu naa njëkk bi, ñoom ñëpp déglu naa leen. Mais je les ai écoutés sans intérêt. Déglu naa aussi grand frère u jëkkër ji, jox naa ko ñaari clémentine, nogay couscous la réeree, comme si que loolu c'est le paradis daal. Boo defee loolu rek yow may nga nit ki aljana ak li si biir. Gis nga an ñoom, xam nga tey ji lu leen waroon noppi. Parce que dafa am ba ay moment yoo xamante ne si communication.
Déet, mais il faut ñu leeral nag, mais il faut ñu leeral.
Non, attention, non, ñoom, mais ñoom leeraluñ, ñoom dañoo gën a gas kàmb dugg ci, ñoom leeraluñ de. Gis nga an communication dafa am yoon, te dafa am foo xamante ne si foofu nga war a waxee ak foo xamante ne si waroo faa waxee. Ñoom mënuñoo wax a musa ko mucc ba lii ñu def ñaawut, mënuñoo wax ba rafetal ko. Kon dafa am loo xamante ne si nag jamono ji noppi moo ca gënoon a rafet. Papay Nogay wax na, papay Nogay la mu wax, doomam dafa sonn ci kër ga, def na fa ñetti fausse couche, woo na ko jooy ba dakk, mais sëy bi mbokki yaayam lañu. Ñetti fausse couche, est-ce que xam nga fausse couche ni mu méttiwee? Soit ñu defal la curetage, soit ñu traité la, sa utérus sonn, yow lu ne nga daj ko ci. Te en fait fausse couche mu ngi mel ni nga ñàkk doom rek, douleur boobu ngay yëg rek, jigéen ñi xam nañ li may wax. Kon aan kooku souffrir na fa, jëkkëram mënul ni sonaluñu Nogay, te Nogay génnee audio yii nii te xamul woon ni sax dafay dee.
Mooy audio bi circulé.
Audio bii di circulé, xamul woon ni dafay dee. Parce que dee dafay bette. Xamu ko woon, te pourtant génne ne audio yi naan leen lu ma dal rek, parce que boobu xam na ne xolam mu ngi rongé wu. Attention, attention, jëkkër ji ba tey déggoo ko mu ni ki dem yal na ko Yàlla yërëm te xaare ko aljana. Ba tey déggoo loolu. Li mu wax rek, sama yaay lii, sama yaay laa, sama yaay lee, sama yaay lee. Te lii bu doon enquête criminelle, nee naa la sànq fii, bu doon enquête criminelle, ñoom ñëpp seen discours yi day concordé wu, maanaam ñoom ñëpp ñoo bokk li ñu wax, dañoo yëgoo déggoo, ku ci ne ne su ma génnee naa wax. Borom kër, magu borom kër gi moo ni moom moo dajji buntu bi, te jëkkër ji nee na menuisier moo ko dajji. Ana kii bi, ana logique bi ci li nga xamante ne si moom la ñu def? Ñii naan samedi la, ñii naan vendredi la, dañoo xam. En plus de ça, njëkk bi génn naan ëmbul woon, te autopsie bi génnee ni dafa ëmb ba am 4 mois.
Non, Ëmbul, ëmbul, autopsie bi wanewul loolu, ëmbul.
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 Loolu la wax. Loolu la ñu wax ñoom. Te man autopsie bi ñu téye sax, man mënuma koo gëm. Man ay mbokki Nogay laay dégg.
Non, man gis naa ko Tiim naa ko, autopsie bi nee na ëmbul.
Loolu la wax.
Ëmbul.
Man gëw ma loolu sincèrement. En tout cas mën nañoo falsifier sax seeni autopsie ñoom, parce que man ñemeetuma leen. Famille boobu daal mu ngi noonu, dañoo xaw a doy waar sincèrement te capable.
Man daal
Du question na nag léegi dañ leen di yàq wala dara, xamaluñ leen luñ leen di yàqee, mais lii ñu def ni mënuñu koo justifier ba mu rafet, mënuñu koo justifier ba mu ba du ñaaw sincèrement. Lii ñaaw ñaaw na ba pare. Mënoon nañoo noppi.
Man daal li ma gis daal mooy jëf ju ñaaw la joo xam daal. Adduna bi yëpp ñu ngi ciy wax, ñi dégg wolof, ñi déggul wolof sax ñu ngi leen koy traduire ci làkk bi ñu nàmp, ndax dañuy gis image yi.
Effectivement, gis naa ay kii di ci wax.
Wallaay, ñëpp a ngi ciy waxtaan, waaye man li ma déglu ci wax ci yëpp dafa am ay points yu ma ci intéressé. Benn bi mooy waa ji njëkkoon na am jabar. Ci yan condition, ci yan circonstance, oui.
Dafa njëkkoon am jabar.
Effectivement, kii du première jabaram.
Nee na tamit ak condition yi fi sama jabar ju njëkk ji jógee tamit moo tax ñu doon moytu. Vous voyez yan condition la fi jabaram bu njëkk bi jógee. Loolu yaakaar naa ni mbokk internet yi du ñàkk ñoo xam dañuy xam situation yi wala naka la demee woon. Ñi ngi xaar seen réaction ci commentaire yi, naka la soxnaam su njëkk si génne woon ci kër gi.
Dégg naa daa feebaroon mu abandonné ko.
Effectivement, dégg naa ñuy jël si sax ay bagage am ñu leen di kokkali.
Feebaroon ba sonn mu abandonné ko.
Loolu c'est des versions yoo xam ñu ngi koy dégg.
Te yaay ji moo ko doon kokkali, nañ wax wax ji rek.
Voilà.
Ah bon, loolu yëpp am na ci.
En plus papay Nogay nee na ndeysaan bi dee bi amee, papay kii bi, papay xale bu góor moo ko woo ne ko: "Ah, Nogay daal fekk nañ ko ci néeg bi, gaañu na, muñal."
En tout cas
Nee na loolu la ci wax. Nee na du yërmande, du compassion, du dara loo xamante ne si santi na ko. Te nag kaay ma wax la aan lu ne ci xol feeñ ci kanam. Ñoom ñëpp seen discours yi, gisoo ko ci taawal bët, gisoo ko ci jooy, gisoo ko ci triste, te wax ju dëgër lañ doon wax. Néew nag la ñu mën a sosal du tontu aan, mais Yàlla day àtte. Néew la ñu mën a sosal parce que xam nañ ni fa mu tëdd mënu faa jóg, ñu di sosal naan damay suturaal, damay def lii, damay def laa.
Mais tamit Moussa, man dafa am itam nag benn mbir ma ci xaw a jaaxal, ndax depuis lors ñu ngi wax am na ku fësal mbir mi ba ñëpp yëg ko, muy une influenceuse bu ñu woowee. Xam naa sax jaruma ci turam. Kooku Astu moo soxna si di Nogay ñoo bokk papa.
Effectivement.
Bokkuñu ndey ak baay.
Papa rek lañ bokk, ay doom baay lañ.
Mais kooku ni mu waxee, c'est comme si que dafa xam H24 lan la Nogay di dund.
Bien sûr.
Alors que au contraire moom Adja, moom soxna si mësta tegu tànkam sax ci këru Nogay.
Loolu la wax, mais gis naa ay image yoo xam ne moom moo maquillé.
Moom génne na ay preuve.
Moo maquillé femme bi.
Moom génne na ay preuve am de.
Gis naa ay image.
Non, xam nga mën na ko maquiller, mais maanaam vie normale quoi.
Ñëw di ko fa seet.
Ñëw di ko fa seet.
Mais loolu aan.
Nee nañ loolu mësta am.
Mais on n'a pas besoin de venir.
Te itam nag
Le monde est en évolution. Gis nga aan fi nga toog ngay toog di xam li xew États-Unis. Kon toog Dakar di xam li xew Mbour 1 du obstacle.
Du loolu. Mais tey ji bu la leeree ni sa sœur aan fa muy sëy neexoo wool ak ñoom aan, tey ji doo fa ji xëy di jaabante di dem. Mënoo foo toll nga fay jaabante di dem. Aan man samay sœur man mën nañoo toog année duñ ñëw sama kër. Man mii fa ñuy sëy waxu na do taf chaque jour H24 damay déggante ak ñoom. Te nous sommes les meilleures sœurs du monde. Adja dafa génnee, tudd nañ turam sax, Adja Makeup, autant je pense que ni c'est plus à cacher. Dafa génnee audio boo xamante ne si ku jigéen ki moo ko doon gërëm, naan ko dafa mel ni man ak yow ñoo bokk ndey ak baay. Ñi xamul ñëpp dañoo jàpp ni man ak yow dañu bokk ndey ak baay parce que danga ma taxawu comme sa rakk boo bokkal ndey ak baay, nga sonn ci man, taxawu ma. Adja nee na xew mi bi mu desee 3 fan la ko ku jigéen ki dooraa woon, ndeke jëkkëram woowul sax papay jabaram ne ko sa doom am na doom. Nee na ñoom ñu commencé lijjanti ay musóor, lijjanti ku koy maquiller, ku koy defal yépp. Boobu ana jëkkëram? Jëkkëram, yow yaa takk sa jabar, yow yaa war a jël sa ay responsabilité.
Dem ni tam saa bañkat ko frère am boobu moom la jox lépp ci loxoom pour mu ngéntel ko soxnaam ak yooyu.
Moom moo waroon a jël ay responsabilité am, toppatoo jabaram, bu mu lijjanti ku fa ñëw ak ku fa ñëwul. Léegi moom nekk fa, nan la xamee ku fa ñëw, ku fa ñëwul? Moom tamit xanaa kon moom it day sos. Nañu arrêté.
En tout cas te li gën a graaw Li gën a graaw mooy mensonge bi nga xam ne man souligné naa ko ci propos wu borom këram.
Nañu arrêté. Loolu du wax.
Parce que nee na bi ka yaayu femme bi di insister di woo, daf ko wuyu téléphone ni ko da doon nelaw, Nogoy mi ngi doon nelaw. Pourquoi il ment? Nit ki
Ah déet, mais xam nga itam tamit Moussa, foofu tey jii maanaam dara mën na am en tant que yaay, mais mën nga dalal kom xelam. Tey jii ñun ñëpp am na par exemple tey jii ku am te ni faatu na sa kër. Nga xam ne kii ñoom ñaar nu ñu mel. Mais da nga koy xaw a bële.
Loolu moom dëgg la moom. Loolu moom dëgg la moom.
Soit xam nga rek day nelaw dafa jàpp, mais c'est pas forcément que daf ko wax loo xam nga def pour ñàkk.
Jamono ji muy wax lu dul dëgg. Jamono ji muy wax dëgg yi muy wax lu dul dëgg boobu, xamul woon situation femme bi. Tey ji bu fekkoon dafa ko leer ni femme bi gaañu na, xëy na ñu ni dafa doon diif giifal yaayam wala da ko doon dalal.
Mais loolu la def pourtant de.
Mais instant yooyu xamaguñu femme bi ci yan condition la nekk. Da nga naan ko gisaguñ ko. Néegam daal mi ngi tëje, mais gisaguñ ko. Pourquoi ne pas dire la vérité? Moo tax gis nga boo fenee benn yoon, man booy waxaat dëgg du ma la gëm. Moo tax gis nga waa ji bu ma déggee mu fen ni ah dama ni ko sax Parce que moom si boppam nee na dafa mujjee fenn yaay ji, noonu la ko waxee d'une manière directe. Bu mu waxee loolu laa gëj a focus ci lu muy wax comme vérité. Dama jàpp lu muy wax yépp c'est fondé, dañ ko créer. Te soo dee xool version, mooy version frère am, mooy version papam, mooy version goro yaayam, wujju yaayam bi.
Kay dañoo Déggante.
Te papa jooju ma gis man muy wax, dafa mel ni papa ju ay doomam jiital. Man loolu laa gis quoi.
Astu, xam naa itam nag ci benn point rek. Tey jii lu mel ni am na, bi mu amee police ñëw na, sapeur pompier ñëw na, ba itam saa nag ci information yi ñu jot gannaaw autopsie bi ñu def ba ñu wane nag carrément moom feebaru xol la amoon. Ndax nee nañu moom juróom ci ay magam nii la ñu demee. Est-ce que kon itam nag bu ñu dindee problème yi teg ko de côté, est-ce que itam kon du benn feebar boo xam ne kat moom moo leen dal ba yenn saa ñoom ñëpp noonu la ñuy faatoo? Ndax ñii ci biir néeg la leen fekk, ñii daanu faatu, ba ci pap mi ñu doon tudd ci audio yi.
Loolu yëpp mën na ne cardiaque Mën ngaa xëy sax dox dee, loolu yëpp dëgg la.
ñëpp noonu la ñuy faatoo.
Mais cardiaque, ku ne xam nga ne boo kontaanee ba ëpp dee, boo amee naqar ba ëpp dee.
Te veille bi daa xuloo.
Ñu xuloog moom, tong ko, di ko def ay mbir ba xolam dagg, xolam chauffé. Cardiaque la, dëgg la, mais ñoom ñii ñoo provoqué cardiaque parce que ñoo ko def lu ñu ko war woon a def, sincèrement. Ñoom ñii la aat mënuñu cee setal seen bopp. En fait mënuñoo ni waaw négligé wuñu ko wala lii wuñu ko wala laawuñu ko wala lële wuñu ko. Papay Nogay, man bi mu jooyee dama jooy parce que xolu papa ci doom. Nee na waaw, dëgg la nag, mere naa leen trop moom ak yaayu Nogay parce que am nañ ci part de responsabilité. Sa doom buy souffrir yenn yi ne la mënatuma, ngal la waay jëlal nga yóbbu ci sa wet. Waaye di mayee nit naan ay yaxam laa la laaj ba tey ji musiba bi am ci, après nga toog di jooy aussi tam day fekk réccu jëf na wees na, n'est-ce pas? Tey ji nee na bi ñuy añ dañoo toog ci buntu taatu palanteeru Nogay, nee na goro bi ne añ leen, dafa réew. Nee na papay Nogay moo wax loolu de. Mu ni que ñoom bi ñuy kii, bi ñuy añ dañu ñëw ba si taatu palanteer bi, goro bi ne añ leen, dafa réew, genre nañu añ bàyyi ko parce que xale bi moo ko tey, amaana di tëdd si néegam wala mu génn taxawaalu ji fekk tàggoowul ak yooyu noonu yëpp. Aan jëf ji ñaaw na ba pare, te lu ñu wax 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 ju ñaaw, jëf jee ko gën a ñaaw. Benn fan la, ñaari fan la, ñetti fan la, jàmburu Yàlla sax buñ la ko joxee waroo ko def ni mas sama laak nag sa mbokk aan.
Doy na waar, Moussa.
Man damay joxe hypothèse. Est-ce que ci veille bi xuloowuñu, soxna si xolam jug mu tëj biir néegam de? Doom ji di jooy, ñu tànkam lu ko naan ñaw du nelaw de.
En tout cas Mënuñu faa añee moom ci doom bu am un an te dégguñu ay jooy. Parce que ki wax, mère bi wax dañuy jooyu xale bi.
En tout cas
Dégguñu xale benn yoon mu jooy. Loolu mënu nekk aan. Yéen sax xam ngeen ni xale lu mu calme calme calme, bu xiifee wala mu yàq couche am dina jooy. Xale bu am un an. Loolu mënul nekk.
Ah, en tout cas doy na waar dara.
Et puis la vraie maman mooy goro bu jigéen bi, même su fekkee bëggul ñu gis kanamam, war na génn joxe version parce que moom kenn gënu ko cee jege. Ki ma dégg muy frère bi dafa liggéeyi woon, xamul lu xew. Keneen ki moom mooy wujj bi. Kooku mën nañ ni sax moom cas isolé la, mu bokk si. Waaye mère bi nga xam ne moom moo commencé, moo fekkee commencement ba fin, ba dem togg yaasaam, xaw ma nu ñu mujjee ak yaasa bi. Defe naa mujj nañ ko añ.
Moom la ñu añee ci taatu palanteeram.
Añ nañu yaasa bi. Donc mère boobu demoon marché ba ndugg togg ci place gorom.
Na wax.
Kooku moom la ñu soxla mu wax. Sénégalais yi lu ñu bëgg mooy nga génn leeral parce que mere nañ la de mère, ndax ñëpp dañoo yaakaar ni yow sa loxo dafa dugg ci génnu àdduna Nogay Thiam.
Mais est-ce que tamit nag Astu bu waxee dina itam nag jëriñ dara? Ndax itam.
Jëriñu dara de, sincèrement man de suma sañoon mu noppi.
Ñu bëri itam nag daanaka xam nga Sénégal itam nag dafa gaaw a jugé, Astu. Ñun automatiquement bu ñu gisee affaire yi génn rek, ñëpp ñëpp ñoom ñoo jugé famille bi nekkat ñi baaxuñu. Bi borom
Te wax ji taxut ñu changé suñu version.
Te itam nag borom kër bi génn na encore, Sénégalais yi nag fa ñu nekkoon lañ toog. Même bu dee sax maanaam nag ak lu mënti am, Moussa, Yàlla moo xam lan moo xew ci famille bi. Diggante soxna si dem, borom këram, yaayam. Ñoom rek ñoo mën a wax li xew. Mais tamit nag mbir dafay toll foo xamante ni même boo nekkee sax ci dëgg, après kenn du jàpp yaa nekk ci dëgg par rapport ak ni mbir yi demee, ndax bakkan doomu aadama dafa for, Astu. Jigéen buy sëy bàyyi kër ndeyam, bàyyi kër baayam, ah, bàyyi lépp lu neex, privilège bu ne mu bàyyi ko, ñëw sëyal la ci biir këram, ñu itam nag fekk mu faatu. Surtout nag maanaam détails yi sëy bu amee nag, ak même bu dee sax du loolu moo ko yóbbu, dañuy naan kon loolu moo ko yóbbu. Astu, ak lu mënti am daal metti na trop. Yàlla na Yàlla jéggal ko, Astu.
Amin, amin.
Dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo, tàggoo bu tàggoo.
Mu ngi noonu daal. En tout cas daal seen wax changé wu dara ci li nga xamante ne si mooy suñu gëm-gëm, sincèrement. Te jàpp naa ni que ni nag bu doon man kese la sax, ma ni maa sikk wala man maa bañ a comprendre wala maa féministe ba tey, mais nag sénégalais yi ñëpp ñoo si àndandoo parce que aan ba ma dalee kii ba léegi, yow mos ngaa gis ko ci défendre famille bi?
Ah, gisagu boo ko dee.
Ah, man de gisaguma ko. Famille bi dafa mel ni amuñu sax ay mbokk. Gisuma ba tey ku génn ne Sincèrement gisuma ko, gisuma ko de.
Moom maandu rek la ñuy wootee ndax.
Kon loolu moo lay.
Lay wane ni que nag ku ñëpp tifli nga tooy, ñoom ñoo nekkul ci dëgg. Kon nañ defaraat seen toogaay, bu dee dinañ amaat goro, bien sûr, buñ ko amee ñu téye ko.
Mais tamit Daal ñoom ñëpp daal bàyyi nañ lépp mu sedd, ñaan Yàlla.
Loolu daal. Moo gën de, comme ay mbiri famille la daal, pour mu gën a bañ a détérioré wu, nañu ko yemale fii. Lii am am na ba pare nag, te wax ji ñuy wax ni yëpp mënu indiwaat ki dem, te ki dem ay ñaan la soxla. Kon su ma sañoon daal ñu ñaanal ko Yàlla, Yàlla yërëm ko te xaare ko aljana, loolu la gën a soxla. Te ñoom ñu defaraat seen toogaay daal vraiment, te nangu ni nag juum nañ. Waaw, nit mooy juum, nañ nangu ni juum nañ, moo gën ñu nekk di justifié wu. Jox naa ko clémentine, jox naa ko couscous, lu ma kenn xamul. Loolu c'est des histoires yoo xamante ne si waxu ko daanu ci charrette la daal. Ayca, maa ngi leen di ziar bu baax a baax yéen ñëpp ñi nga xam ne yéen la bokkaloon plateau bi, di nuyu Debbo bu baax a baax, moo doon nekkoon ci technique bi, nuyu ami internet yi nga xamante ne si ñoo ñuy bàyyi xel ak saa su nekk. Ñu joxante dig daje ba ginnaaw suba incha Allah ci yeneen.
Waaw, man de fi may daanele rek mooy ñun mën nañ ko nëpp nëppal, famille nëpp nëppal ko. Waaye li wér te wóor mooy police mi ngi def liggéeyam, même buñ ko yëgul. Ñoom gis nga boo ñëwee wax mbir, dañuy xool antécédents yi, dañ naan lan mooy seen démb. Bu ñu tontoo sama première question bi mooy divorce waa ji, police dina avancer bu baax ci mbir mi. Ñaareel bi mooy képp ku ñu teg tuuma sa kaw, da ngaa war a génne setal ko, parce que qui ne dit rien consent. Ousmane Sonko ba mu demee Sweet Beauté taxawul weddi. Ah moo ban u waaye loolu di ci kanamu sénégalais yëpp. Ah, jour couvre-feu du taxawul weddi ni daa am xawma problème ndigg gerew si yow lañ koy diwee. Sénégalais yi tamit ñoom jàppee ko noonu rek, en tout cas tegal si dara seen loxo rek.
Yàlla baax na.
Ah, loolu daal laay tàggoo, di jaajëfal ñëpp, di leen wax ni rek ñu ngi leen di jox rendez-vous ci beneen numéro, di jaajëfal Debo, nee naa leen image bu leeree, son yi set, c'est grâce à elle. Di jaajëfal DG bu baax, di la nuyu an di jaajëfal Assou.
Merci beaucoup Moussa. Assou sax, ah Assou la rek.
Kay retaanu ma dara.
Assou, bul ree.
Tàggatoo naa ba pare, du ma waxaat.
Yàlla baax na. Xam nga temps yi moom daa am ñoo xam te maanaam boo tuddee Ousmane Sonko.
Ah, ñun on parle de Ousmane Sonko parce que dañ la jox responsabilité am. Je ne parle pas de Ousmane Sonko ak Pastef, man je parle Ousmane Sonko premier ministre, parce que da ngeen gaaw ci ay wax yu ñaaw, waaye man ku ma saaga wala nga wax ma lu ñaaw di nga ko réccu, parce que tout simplement man maa leen ëpp histoire. Loolu la quoi. Parce que dañuy bëgg a torturer, ce n'est pas normal. Sénégal dañ ko joxe ci ay anam yu mucc ayib, ba pare ngeen téye ñu otage. Vous aussi, ah mes frères, ah mes frères et sœurs.
Yàlla ah man.
Ah.
Xaw ma sax fan laa war a waxee.
Ma ni xoolal, wax ji dafa leer.
Tàggatool ñu dem.
Am tàggatool.
Exemple daal di doon joxe.
Waaw.
Li ma wax nii bu leen ko ñu topp, exemple la. Xam nga yéen parce que xam nga yéen man ak yéen ay xarit lañu ndeysaan. Ñu ñoo bokk lépp, yéen man samay doom bàjjen ngeen. Moussa tamit ak Astou, xam ngeen itam ñoom tabaarakallaahu, yàlla na Yàlla def jàmm daal ci réew mi. Li mu wax nii exemple kese la. Ousmane Sonko dañ ko woon joxe na justification, jeex na. Kon daal Astou, yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi.
Amiin.
Amiin.
Yàlla na ñëpp juboo.
Amiin.
Yàlla bu kenn xas kenn.
Amiin.
Yàlla bu kenn saaga kenn.
Amiin. Te et puis femmes yi nga xam ne ñoom jotuñu cee xam nga kii ñàkk na bakkanam, mais ñu prévenir yeneen femmes yi nga xam ne ñoom ci situation yi, ñu teel a def cri de détresse, ñu xam ci seen situation, ñu sauver leen, ndax Sénégal bu jigéen ñëpp jeexee dañuy torox de, ndax jigéen ñooy réew mi.
Incha Allah. Mbokk yi, noonu mu nekkoon seen décryptage politique sur Thiès Info, ànd koog Astou ak Moussa Fall. Rendez-vous beneen yoon incha Allah, ànd koog ñun sur Thiès Info. Jaajëfal bu baax a baax nag Debbo, borom image yu neex yi, borom gàmmu gi le 29 novembre incha Allah, gàmmu Alaaji Idrissa Gaye. Parcelle lay xewee, Parcelle unité 1, di ci invité yëpp macha Allah. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi.